Teg ko ci xam-xam, surtout ci teggin, mais amu ko. En réalité, il n'a que l'insulte à la bouche, saaga, xotti worma. Waaye dama koy tontu. Li tax ma koy tontu mooy d'abord courage bi gouvernement bi am. Sànq wax na ba mel ni ku rëccale, rëccalewul. Yàlla du nit, Yàlla du nit. Bu doon yéen ak yéen rek, ay mariage sax di ngeen ko gis ci mbedd mi, ñaari tur yi ba ñetti tur. Waaye Yàlla du nit. Bu doon yéen ak yéen rek, Sénégal ne sera jamais un pays moralisé. Mais alhamdulilah, sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, ni ñu armée amee armée mu nekk defa buy défendre les frontières, tey jii dañoo érigé wu en bouclier, nekk de véritables sentinelles pour défendre l'intégrité de nos valeurs sociétales. May rendre hommage waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak organisation yi nga xamante ni ñoo àndoon porter combat bi depuis le début. May wax, am na ko fi wax léegi naan diw dafa am ay xaritu nangam, xaritu nangam. Pourtant am na benn président de la République bu jógoon réewam ñëw fii, fekk fi suñu président de la République, nan kaan dama bëgg nga daganal mariage góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Président bi mu fi fekkoon, bu doon am na fit, gëm réew mi, gëm valeur réew mi, gëm identité culturelle réew mi, dina ko répondre réponse bu leer. Waaye pare guñu du ko wax. Mais tey jii nag dañ ne bëgg xamal ni loolu du fi mus a am, incha Allahu rabbi. Bi si des mooy dañuy def ay amalgame naan way yéen a promettre doon criminalisation, lu tax bàyyiwu leen, demu leen ci criminalisation, di ñëw ci délictualisation, maanaam reste ci délit. May wax ni ki fi jóge léegi, ba muy wax, ba mu fi nekkee président de la commission des lois, bokkoon na ci ba njëkkee andi projet pour criminaliser, moom moo ko gàntanaloon. Te ñun dañoo def ay choix ne criminalisation peut être même une entorse, une entrave à l'objectif poursuivi. Maanaam li ñu séntu woon mooy mbir boo ko bëggee dissuader, di nga ko def ci façon boo xam te ne nit ku ñu jàpp dinañ la àtte, respecté sa àq ak sa yelleef, waaye képp ku ko tante wala nar koo tante, dinañ fexe ba boo gisee daan yi ci am doo ko def. Ñu jàpp ne dafa am ay délits yu fi jaaroon, bañ ko criminaliser, ay problème la gën a indi que ay solution. Ñu joxe ci ñaari exemple, ba bañ see joxe ba ñetti exemple, muy le trafic de drogue. Kaso yaa ngi fees dell ak ñoo xam drogue kese lañ leen toppee, alors que enquête bi ci 3 fan mën naa jeex, ñu di leen fa 3 at di leen doog a àtte wala 4 at. Boo jëlee viol, ñi ko proposé woon sax la criminalisation du viol, dem nañ ba sa biir ne dañoo war a ñëwaat réexaminer la loi, réévaluer la loi, parce que li ñu séntu woon ni criminalisation viol dina ko joxe, en réalité ça a produit l'effet contraire. Ñu ne léegi nag loo ci dollee tamit ne ku criminaliser, vous êtes obligé nga saisir le juge d'instruction. Te juge d'instruction yi Sénégal, liggéey bi bëri na bëri yoo xamante ni nii di nga toog des fois 4 ans ñu atte la ne la defoo dara, wala nga toog 5 ans ñu lay doog a atte. Ñu ne lii pour ñu xeex ko, jarul ñuy téye nit lu yàgg ci kaso bi, mën nañ ko yóbbu sax flagrant délit, maanaam ñu jàpp la tey, gannaaw suba ñu atte la, wala dans une semaine ñu atte la, wala dans 6 mois ñu atte la. Te bu ñu la attee, du tere daan yi nga xam ne mooy daan yu sévères yi dina la dal ba ëllëg ci biir. Kenn koo xam te nii jéem na woon jéem, wala muy toppandoo, wala muy en tout cas mu waree xar kanam goo xam ne dañuy xam ni kii fi mu jëm baaxul, lii dina ko dissuader. Mais dañ ciy dolli leneen, mooy ñi nga xam ne ay ponkal nañ, te xam na bu baax li muy wax, ay ponkal yi fi nekkoon di jàpp ci suuf, di jàppale gars yi, di leen dooleel. Ñooñ tamit li gars yi di wax, sama xarit yi naan traqué, di leen traqué, parce que mbir mi dafa am ay xaw ma nan laa ko mën a tuddee, ay ñoo xam ñoo leen di dooleel. Dañoo am ay bàjjan yu leen di dooleel, ay góor nañ, mais ay bàjjan yu leen di dooleel nañ. Dafa am ñoo xam ñoo leen di jox alal ba pare di leen aar. Fii gis nañ fi ñu fi jàppoon, ñu woote ne 2 heures du matin wala minuit, boo leen bàyyiwul nit ñi dinañ def ay révélation, dañ ay révélation. Fan la mujjee? Ñoom ñëpp à minuit bàyyi nañ leen ñu ñibbi.
Merci beaucoup.
Moo tax ma ni nañu continuer.